Waaw, bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ziyaare waa daara yëpp, alquran ak sunna rek. Waaw, xam naa ne nag des fois leen mbokk yi wax naan alku ak sonn mën ngeen koo tuddee groupe bi, waaye alquran ak sunna tudde ko moom tuumaal alquran ak sunna la. Comme ni ma koy faral di waxee rek, ñii di wooyoo seen bopp ahlu sunnati wal jamaa dañuy tuumaal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, dañuy tuumaal saxaaba yi, dañuy tuumaal lislaam ci boppam, ndax seeni jikko, seeni wax, seeni melokaan, seeni mbir dëgg-dëgg wuute na ak loolu. Te képp koo xam ne tey jii du ab jullit, su jàkkaarloog mbokk yi ak seeni jikko, seen ak soxor, seen ak iñaan, seen ak ñàkk xam, ak seen ak dëgëru fi nag ñi ma Yàlla ak mën a kàcc, da ngay xam ne boo moytuwul, boo jàngul lislaam, mën ngaa tuumaal lislaam. Xam naa ne nag fan yëpp sa bëggoon naa am ay audio yu am solo yoo xamante ni dama ko bëggoon a def leeral mbir mu baree bare bare bari ci lenn seen audio yi nga xam ne ñenn ci yéen ñu ngi ñu koy envoyé, muy ay lënt ak i sos ak ku ñeme Yàlla di wax. Waaye tey jii nag daf cee gën a rawati. Xam naa lii ñu fi fekk ni muy waxtaan wi ngeen dugal, muy waxtaanu oustaz Khalifa bi. Xam naa bëggoon naa cee commentaire ci poñ yu bari daal. Xam naa ne su ma ko temps bi mayoon moom, poñ yu baree baree bari ci laa war na wax, ndax fan yee dégg naa, xam naa groupe bi wéet na wéet goo xamante ni amatu leen ay message. Te itam saa su ne gis ngeen ne seen woote bii muy fikra Muhammad ibn Abdul Wahab bii ngeen bëgg a indi Sénégal, bëgg koo imposer nit ñi, gis ngeen ne doxul, demul. Ngeen ne kaay leen ñu wax lan la fi groupe bi def ci année yeeg, lan la fi kee def ak yu demee noonu. Nekk mbir mu xoromu moo xam ne defe naa ne sax waxtaan yi ci jiboon sa ñorut. Léegi nag waxtaan woowu nag, xam naa li ci gën a xoromu mooy dinaa leen ci defal kon benn résumé ci diggante yéen liggéey ak liggéey ñi ngeen jàkkaar lool, ñi nga xam ne ñoom ñooy défendre l'islam, muy Jamhiyatu Salaam, AIS ak ñu mel noonu, seen ab liggéey ci WhatsApp bi ba mu door rek ba fi mu yem. Loolu defe naa incha allah naa leen ci defal benn résumé boo xam ne képp comme ne dëgg rek moo ko tax a ñor, moo ko tax a jóg, bu ko déggee dana xam ne roy du ñuroog piir, dana xam ne yéen moom li naan terrain bi bu dee ci xam-xam gàññe nañ leen ko, bu dee ci loo xamante ni da ngeen di jiima théorie nit ñi, di leen jiima gëmloo loo xamante ni xalaat yoo xamante ni du xalaat yu wér, ba tey foofa moom moo rawati. Léegi nag kon fi may njëkkee mooy résumé leen dëgg-dëgg ñi nga xamante ni bu fekkee ne ñu bees la ci WhatsApp, ñu xam seen gaay yi ngeen àndal, seeni tappaleeg yu na demee. Su fekkee ne ñi nga xam yàgg nañ fi tey wër dëgg rek, ñu def ci taxaw seetlu, même suñ ko nanguwul ci WhatsApp bi itam, bu toogee ak seen gegenaay dana xam ne li leen wax mooy dëgg. Mbokk yi, bu leen fàtte ne ñoom biñ njëkkee ñëw dañ doon woote ne ñoom ñooy alquran, ñooy waa alquran ak sunna, ñoom ñooy woote woo sunna, te itam ñooy alfirxatu naajiya, nangam ak nangam, lim ba doyal. Ci noonu ñu nekkoon ñoo xamante ni dañoo sawaroon trop, ñoom wahabis yi sawaroon lool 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 ci débat ak ñi ñu wuuteel xalaat, sawar lool ci dugg ci groupe suufiyanke yi ne woo yaay dañuy leeral dëgg. Ku gis WhatsApp 2016 2017 jëm noonu, jamonoy alkitaab wa sunna, jamonoy majalis, jamonoy waqul jaa alxaqu, ba ci jamono yu mujj yi ci alxaqu sabit ak groupe yooyu ñu mujjee ki yépp, day gis ne mbokk yi bu mosaa ñëw liñ daan gën a géejoo mooy bëgg débat. Fu ne ñu wër fa nit ñi ci débat, boo nee mbirum lacc ñu ne débat. Maa ngi fàttaliku benn jour boo xam ne Mourtada Gueye, mooy Mor Gueye mii turixu yoon a Gueye, mos naa dugg alxaqu sabit di munaaxasa ak Sëriñ Omar Mbàkke Xaasim, ba taxawal fa benn débat, ñu war a waxtaan ci benn débat. Débat boobu su ko mujj daw, dafa mujj daw wàqet, ndax jamono jooju ngeen tàmbalee daw débat yi. Jour boobu bi fi amee débat, danaan ah ñu ngi sant Yàlla bu baax ci koom bu rëy bii ñu fi am. Ñu ne ko koom bi lan la? Mu ne débat bi ma fi am. Nga xam ne kon yéen débat da ngeen koy yàkkamti woon, da ngeen ko bëggoon trop, jàppoon ne kon mbokk yi dañoo réere diine, dañoo réere xelmul xadis, dañoo réere alquran ak sunna. Mais taxaw seetlu bi ñu war a am foofu mooy fan ngeen mujje ci mbir moomu, ci débat yooyu fan ngeen ci mujje. Lépp lu ngeen daan tuumaal waata suuf di jàpp ne dañoo xamul xam-xamu xaddis, ba ci mag ñi sax dañ leen koo tuumaal, ndaxte loolu moom defe naa kenn yaakaar naa ne ku mel ni Mourtada Gueye ña ci ay mbokkam dootuñ sa waxati, ndax defe naa ne firnde yi leen ci laaj ba asamaan si lemu duñ ko andi.
Naan mag ñi dégguñu woon alxuraan ak sunna, yéen ñi itam nangam dañu faa topp. Mais mbokk yi, débat yi fi jot a jaar ci masala yi daan weddi yépp, dem leen ci YouTube bi, dañ leen cee wedam loo wedam loo, tegal leen ci lu jëmante gi. Taxoolal ca anam ba mu gënoon a jafee la, mooy anam ban? Mooy anamu ñoom ñuy laaj ñun ñuy tontu. Nga xam ne loolu moo gën a jafe ci diine. Xam nga laaj dafa yomb, laaj dong ab jaahil sa mën na koo def, ndax laaj moom lu yomb la, mais li moo gën a li jafe moom mooy di tontu. Te mbokk yi suñ daan débat dañ leen daan, ñoom ñoo daan laaj, ñoo daan jiital nit ñi, ñuy tontu tontu yu leer naññ di ko teg ci alxuraan sunna. Xam waxaa bii moom bul séentu bu d'accord ci li ngay wax, moom leeralal mbir bi rek nit ñi leer si ñoom, mais bul séentu bu ñëw jox la loxo, parce que bu joxee loxo doon am ci waxaa bis keroog ba bis ba nga oustaz Khalifa wedam loo Alpha Ba ca lam doon weddi wan ko ko mu ne fàng, mbokk yëpp teg seen bët, mu julli ji timis jaare fa ne fes, loolu waxaatu ci ba tey. Ak débat yu bari yu mel noonu, saa bu bëggee daw noonu la ñuy def. Kon loolu ñu xam ne mbir mi fa mu gënoon a jafee la mbokk yi daan tontu. Bi demee nag ba jamono gars yi tàmbalee dugg ci ñoom ci seeni sëriñ yi di tegtaloo, da ci indi yu garaaw, ku mel ni Cheikh Baye Niass, kooku dinaa si ñëw, moom dama koy beral audio ci ndax mention spéciale ci mbiram, mais dinaa si ñëw. Mais bi tàmbalee dugg seen téere sëriñ, jaaxum yi ci nekk, te itam ak seen nga xam ne yéen li ngeen di woote woo si xamu leen ko, maîtriser wu leen ko. Kon ngay xam ne jamono jooju noonu ci ngeen tàmbalee nag daw complètement. Débat bi si njëkk mooy bi Cheikh Baye doon def ak Mourtada Gaye, daal def benn débat boo xamante ni da doon wax taalibe Ibnu Taymiya rahimahullah, tuumaal gi, maanaam liñ ko daan teg ak teget gi ko teg yàlla lu ne jox ko cër yu garaaw sax yi ngeen di jiiñ sufiyanke yi, ñenn ci réer ci sufiyanke yi ngeen toujours ngeen dal seen kaw taalibe Ibnu Taymiya wax kii wo. Mais keroog bi mu koy défendre dafa sonn tellement, dafa sonn ay tanaaxutaat yu bari yoo xam ne mënu ko défendre. Kon ci jàng ne gis nga laaj kese di laaj ak a yomb. Léegi nag gars yi bi ñu jëlee yar bi ci seen côté ci ngeen daw, kenn nangootu na débat, ndax léegi gars yi ñoom nangu nan di tontu, waaye nag dañ naan léegi mbir mi dañ koy séddalikoo. Mooy lan? Mooy dañuy laaj ngay tontu, ñoom itam ngeen di laaj ñuy tontu. Mais mbir mi ba mu tegewu ci yoon ba léegi presque noonu lañ def, benn ti débat moo fi am ba mu def fourage. Gars yi bokk yi pour ñu débat léegi nga jox leen asamaan si ñu yëlif ko ak suuf si, taxul ñu ñëw débat. Ndaxte kon ñoom da ngay gis ne kon ñoom dékkuñu woon ci dëgg. Waaw, maa ngi ko ci beneen audio. Kon nga gis ne ba joon yàlla yi tey ci lan pare woon ci débat, ñoom ñii nangatuñu débat. Li ñuy wax naan dañuy bañ débat ñuy xuloo de du lool de, danoo amatul ay argument, surtout débat yu mujj yi. Yu mujj yi sëñ bi danoo maanaam ñi daan gën a jàppe seeni docteur foo leen dégg déggatoo leen, ñoom lan gën a wedoon loo, parce que ñoom lan danoo réeroon, danoo amoon ak réer ci ne danoo jàpp ne waa sufiyanke yi amuñu xam-xam, xamuñu alquran ak sunna. Gars yi ñëw gis si mbokk yoo xam ne ñoom la ñuy woote woo lan gën a wax ne mooy seen spécial, ci lan spécialiste wu loola ca la leen gën a mën a bàccale. Nga xam ne kon léegi musiba am na, ndax lan jàppoon ne ci leen gën a fort muy xilmul hadis, ci la ku mel ni Cheikh Baye Niass, sëñ Mouhamadou Kama, ci ku mel ni Oustaz Khalifa, sëñ Moustapha Sylla moom ci ñi mujjee ñëw sa la ñëw bokk, moom ci ñi dongali la bokk. Bi mu ñëwee ci ñoom seen bopp ci la xam ne carrément ndekete mbir mi kon du mën a dem, ñu daal di éliminer débat suñu diggante ñoom, kenn sa xalaatoo débat kenn. Kon bu fekkee résultat rek ngeen di wër, xam leen ne seen mbokk yi su fekkee ne ñoom ñoo daan wax ci xam-xam itam, mujj gi xam-xam fan la mujjee mooy di saaga. Saaga bi gën a ñàng ci WhatsApp Mourtada Gaye moo ko def, ba pare boole ca ginnaaw ba mu fet ca fet yu yéeme yoo xam ne ànd koo ki bokkam, saaga ba ñëpp teg seen bët, ñëpp teew sa groupe ba, ñu ne ko kat gannaaw yow bi ngay saaga bind rek la weddi ko, muy wër di ko weddi naan saagawul, di wax seen dëkk ak soxnaam ak ku ne mu ne saagawul, te loolu ñëpp teewe ko. Moo tax li Xalifa doon wax toujours dee ci tirer leçon mooy waxaa bis du guddal sikkim cëkkal tubay rek, faaw nga boole ci mën a fen. Loolu toujours dafay gën a leer, te dinaa si ñëw si kanam su ma war ñëwee war a wax ak Moussa Cissé ak ñooñu dana leer ni waxa bis danoo mën a kàcc mën a fen. Kon saaga bi gën a rëy ci WhatsApp moom ba WhatsApp amee léegi Mourtada Gaye moo ko gën a def, moo ko njëkk a def, ak yeneen mbokk yi danoo mujj ñoom ñi ñëpp di saaga. Te kat bu njëkk ba ñuy tàmbali mbir mi non dañ wax ci xam-xam te bàyyi saaga yi, loolu lan daan wax de, mujj gi ñoom ñoo mujj saaga yi.
Bàyyi gars yi di wax ci xam-xam. Xoolal lii ni mu dawee yaram. Kon loolu ma doon expliqué noonu, loolu kon ci wàllu xam-xam la, wàllu xam-xam la. Léegi nag ma ñëw ci point bi gën a am solo, mooy résultat bi mbir moomu yépp jur. Résultat bi mu jur am gi nga xam ne moom la am solo, tax na mbokk yu bari ci ñoom ñi deltu waat ginnaaw ci masala yu bare bare bari. Tey jii bu ñëwee ne salaatu fatiha masalan, wala masala gàmmu, wala masala yooyu yépp fan ci tàmbalee woon mooy aslu bi lépp la daan dàq. Tey jii bu dee salaatu ala nabi, salaatu fatiha bi daan def, ñoom ba ni njëkk a diŋat dan naan salaat fatiha, maanaam nit ko tëggee ci boppam baaxul, tëgginu ci boppam bi daal. Gars yi di daj di daj ba dem ba d'accord ne noonu nit sañ naa tëgg salaatu boppam. Maanaam noonu lañ leen ko jàppale jàppale ba léegi, même ba ci màggal ba ci gàmmu noonu la demee, dañ daan dàq as lépp. Léegi ñu dem ba mu yàgg ñu ne noonu nit sañ naa sant Yàlla, ñu wut bis di ko santal Yàlla, ñu ne nit sañ na xéewal gum def mu sant ca Yàlla, sant Yàlla sax na, lan fay def sax na, di saxal lépp ba xama fa lan mujjee tànnal bis. Tànnal bis boobu bi demee ba wedam loo leen ci xamatul lu ñuy wax, ñu naan noo ngëneel yi koy wutal. Même ba ci salaat faat yooyu foofu la ñuy mujjee, ay ngëneel yi koy wutal. Nga xam ne même gis yéen yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàqazatan, ñoom seen bopp laa wax de, waxuma résultat bi mu def si sufiyanke yi ak résultat bi mu def ci yeneen ñi public bi, mais borom xam-xam laa de, résultat bi mu def si ñoom mooy ñu bari man koy weddi aslu ba mujj gi dañoo daw di raddu di raddu di pousse ba presque sës na ci biir bi, mooy li mënta ñàkk, ndax ñoom duñ nangu total, ndax boo bi nekk seen ginnaaw moo tax duñ mën a nangu total. Faaw dañuy am yoo xamante ni duñ ko nangu total, parce que mbooloo mi nekk seen ginnaaw la, bu nangoo ne gàmmu dagan na rek musiba am, ndax siyan yi kon dana am ak ñoom problème. Loolu sax dinaa si ñëw seen diggante ak siyan, ndax ñi ay waxabiste lan, moo tax doon ma sa nangu gàmmu abadan abidina. Bu yonent bi wàccaatoon sax daganal ko bu moom la duñ ko nangu, parce que siyan yi la ñuy xeexal ci mbir moom. Léegi ñoom résultat bi mu des si ñoom tey jii boo xoolee lu mel ni gis yonent bi alayhi salaatu salaam yàqazatan, bu njëkk dañ daan wax naan kenn du ko gis yàqazatan. Léegi ba biñ dem seen audio yi ma mujjee dégg ñu naan sax léegi yonent bi d'accord na mën na na koo gis yàqazatan, waaye doo ko gis mu lay jox dara ci charia bi. Mais xoolal ko ra puus bii ñuy puus, li nga xam ne ko gars yi boo xoolee boo defee taxaw seetlu rek xam ne gars yi vraiment moom mention spéciale vraiment suñu borom xam-xam, wallahi damaa jëlale ñeneen ñi, mais mention spéciale, parce que ñoom ñii ngi wooye seen bopp borom xam-xam ñooy dem ba di ñëwaat di randu di ñëwaat di ndongu di d'accord, dem ba ne kon mees naa gis yonent bi yàq sa ndax addis boo xam ne bu leer naa la kenn mënu koo daj, te ñoom baaxoo woon taawil, ñu bëgg ñëw daan ko taawil. Gars yi bi leen ci wedam loo dëgg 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 fan mujjee mooy léegi bu ko gisee waaye lam lay jox sariya moom dara du fi wàccaat ak nangam, ku leen wax loolu. Kon nga gis ne kon même si ñoom seeni borom xam-xam dañuy gis ne ay résultats yu am solo moom moo ci am. Ba ñëw nag kon léegi ci résultat bi am ci xale yeeg public beeg yépp. Voilà, léegi njariñ bi mu am dëgg dëgg nag ci nit ñi ak ñun li ñu gën a tax a jóg, li nga xam ne moo ñu gën a tax a jóg fii nii mooy lan? Mooy saaga gi daan saaga mag ñi. Ndax mbokk yi bu leen fàtte ne ñii fikra Muhammadu ibn Abdul Wahab lañ yore, fikra wahab yi. Fikra wahab yi mooy takfiir, rey nit ñi, yàq na diine bi yépp ci àdduna bi. Damay dégg yenn mbokk yi ñu naan yéen da ngeen yéen a yàq diine Sénégal. Ma ne leen leen bu ngeen di wax li ngeen di wax nii, même bu doon dëgg la, yéen li ngeen def gën a garaaw, ndax yéen diine àdduna bi ngeen yàq, sariya ci àdduna bi ngeen yàq. Képp kuy tukki di dem ci aéroport yi xam na li ma la wax. Aéroport boo wàcc boo ñuroo melokaanu jullit, fii xale yi tubaab yi sax boo nee jullit laa rek, musulman rek, seen xel automatique mooy taal bopp. Subhanallah. D'accord, bu kenn ne tubaab yi ñoom ñoo def loolu, ñoo def politique boobu, d'accord nan tubaab yi def nañ ci politique boobu, mais tubaab yi cosaan bi ci ñun jullit ñi la, ci ñun jullit ñi la, ndax ay xalaat yu bon la, ay texte yu déggee dégginu ñaaw la. Léegi nag tubaab yi gannaaw am nañ ci profité, gis na ne am nañu déggee, parce que loolu leer na Sénégal sax leer na, gis nañ projet yi fi daw, am ñoo xamante ni dañoo am yéene dee ci champs it. Waxuma sa imam bi moom alhamdulilah Yàlla seetal na ko, Yàlla suñu borom sàmm ko, mais ñan fa téye 14 personnes ñan fa téye, Abdou Hakim Bawa ak ay ñoom ñooñu, ñoom ñoo Matar Joxaane ñooñu nga xam ne xalaat yi amul mooy dem di gis dem ba Nigéria di maanaam di bëgg a dee ci nangam. Xoolal texte yu bon yooyu, loolu dégg yu bon yooyu, ñu dem ba ñun doomu Sénégalais di xalaat xalaat yooyu noonu. Mais kon y a quelque chose, kon ñoom diine yi àdduna bi la yàq. Kon xamal ne Ëllëg yomal xiyaamati, gis nga bu ngeen tuubut fii ngeen nekk di yoon bi, ëllëg yomal xiyaam bu ngeen bëggee naan ca mbalkama, damay ragal ngeen bokk si ñi nga xamante ni du ngeen fa naan te leen fa tere. Dana leeral yonent bi ne seen ginnaaw yéen a daan yàq diine. Parce que fi toll nii ñu baari ci bu nangu te doon dugg ci lislaam bokk na ci yéen ñii seen xalaat yu bon yii. Loolu bàyyi leen ci xel, ak ngeen amal àdduna bi ci ñi nga xamante ne war na doon jullit te doonuñ sabab bi ci yéen la nekk, mooy yàq ngeen yàq diine. Loolu dafa war a leer. Kon tubaab yi moom danoo fekk taal buy tàkk ñu sotti ci essence, loolu dañ koy dogg. Waaye nag aslu bi ci yéen la dégg yu bon yi ngeen déggee taxi yi yore fikra Muhammad ibn Abdul Wahab rey jullit yi, au lieu que ngeen dem jihaat wala ci leneen ci anam ci jiima lijjanti ñi xam doonu jullit ñu doon ay jullit comme ni ko Sufyaan kay defee ak yooyu. Mais ñoom seen mbokki jullit yi lay lekk lañuy teg bët, di leen takfirloo, di taal ay bomb, di taal ay jàkk. Loolu kun ko wax fii da nga naan noonu dañ leen daan tuumaal, mais loolu leer na, kenn ku ne gis na projet yi am Sénégal. Loolu moom kenn dootu ko tuumaalati. Financement yeeg euro bi daan yor ak kenn yooyu yépp kenn ku ci ne gis na ko. Heureusement ba imam Ndaw ñi nga xamante ni ay ju mooy magistrat yi, mooy àttekat bi, xam na ne kii dañ koo dugaloon ci wàllu luy juru terrorisme, mais moom seete na ci wecc, waaye nag dugal na ci sa xamu ko, parce que ku nangoo téye xaalis ay 8 millions yoo xamante ni da lay leeral li xaalis bu jógee Nigéria la. Kon kooku am na erreur, ndax bu xamoon ne ni xaalis bi fii la jógee du ko téye, ndax moom ci ragal Yàlla am ak mbaaxam, mais da koo xamul ba dugg ci. Léegi nag juge bi xam na ne kii da cee dugg te xamu ko, alhamdulilah ñu setal ko, kon dañ ci sant Yàlla. Mais ña ca nekkoon loolu kon fikra bu nekk Sénégal la, te xale yi bari fii ñuy saaga mag yi ci loolu la ñuy dox. Kon li ñu war a gën a xam bu baax mooy ñun suñu résultat dafa réussir, parce que xalaat yu bon yooyu noonu ñu dugaloon ci xale yi di saagaloo mag ñi. Xoolal saaga yi gën a ñàng fii ci alxuraan sunna bi, boo fi mosaa dégg dugg da ngay gis ne dañ daan teg temu sëñ Babacar Sy, temu sëñ Fàllu, teg seeni photo naan dañuy wax seeni ñaawteef. Loolu lu ko gën a ñaaw dafa am ci àdduna. Temu sëñ Babacar Sy, ah, def fi temu sëñ Fàllu, temu gaa yu baax yu ne ku ne teg nañ la fii di la saaga. Ah, mais kon ak saaga bu ci ne ñoom Alxuraan sunna moom mooy kaay dugg fi ma saaga la, ma saaga sa sëriñ. Loolu kese moo fi am, mos di am ku waxal dëgg te Yàlla tax ba gars yi sa daaw ci dangoo toog tax saaga yi naan saaga seeni sëriñ. Mais kon ñun suñu liggéey dafa réussir. Léegi damaa jëlale def fi tem sax, waaye PV nit rek boo ciy wax ak moom taf taf nga supprimer kii bi te mën ngaa bañ a wax solu aay. Xool leen léegi rek la preuve, groupe bi comme bureau léegi, comme bureau léegi, groupe Alxuraan ak sunna comme bureau. Ndax léegi dañuy segg ñi fiy dugg bu baax, ndax lan comme que dañoo bëgg a wax jaaxum te bëgguñu mu génn. Léegi moo tax ku ciy wax bala ngeen a yaa rek effacé na audio bi. Léegi kon léegi bu njëkk xool leen fi ngeen njëkkee woon sax, yéen mag ñi dañoo daaw leen yem ci mag ñi dañoo juum de, da ngeen daan saaga mag ñi. Am na ku taxaw fii ne mag ñi leen yàq si diine ci golo yàqu ci tool, ñoo raw saytaan ci diine ji. Wax yu gën a ñaaw moo tax mun naa leen yéen da ngeen saaga mag ñi, am ñu koy weddi naa mos ñoo saaga mag ñi. Yéen a mën a kàcc, audio yaa ngi fi, ah, tiim ngeen fi ay mag nañ leen yàq si kii bi golo yàq ko ci toolam ak xamuñu woon xilmul xaddis. Saaga bu ci ne saaga nan ko mag ñi, audio yaa ngi ci ñun, te bokkut ak saaga yi daan am ci PV yooyu yëpp audio yi ñu denc. Ah, kon ñun bu demee ba léegi nag saagaatu leen mag ñi di wax naan ñun ñooy avocat mag ñi, alhamdulilah, seet suñ liggéey moo réussir. Dem ba naan ñooy avocat mag ñi, ah, di xëccoo ñun mag ñi, ñun loolu rek lañ bëggoon de. Ñun sàmm lislaam, sàmm ndono lislaam lañ bëggoon. Ndono lislaam mooy mag ñi, ndax ci Alxuraan sunu bu leer nañ lan tege woon. Kenn nag waxut ne mag ñi duñ juum, loolu ñu dañ ci bàyyi xel. Ba ci sunuy sëriñ, soo demee seeni téere dañ cee bind ne xisma gi nga xamante ni mooy musal waliw yi, yonent yi ci njuumte, loolu dafa war ci suñ borom, ndax waliw bu juumee rek mooy ndax yonent bu juumee rek mooy day war ci nit ñi ñu topp ko, te kon boobu dañ koy topp ci njuumte. Kon loolu lu war la, waaye nag xisma ci am waliw loolu nekkul lu war suñ borom, dafa dagan rek, bu ko neexee bu musal ko ci njuumte, bu ko neexee du ko ci musal. Lii lan gëm. Waaye nag mag ñi dañuy juum, tekkiwul ne da ngaa war a xëy chaque fois di war ay njuumte di ko lu jutu. Ah, te yéen xam ngeen, gis ngeen léegi kon dèjà léegi di mbette bi tàmbalee dugg seeni téere sëriñ, ci ngeen perte réseau carrément. Kon mag ñi dañuy juum, ñun dañ koo gëm. Waaye nag lan ngeen bëgg a tabax ci mag ñi dañoo juum?
Ba fu toll naa mag ñi dañoo juum, dañoo juum, te xam nga gëm nañ ko aslan. Mais léegi li ngeen ci bëgg a tabax loolu leer na, parce que bu yàggul bi Baye Niass, Cheikh Baye Niass ñëwee ne di wax ak Omar Mbaye boobu ba wax ne ñun weddiwuñ ne mag ñi dañuy jóg, dégg na fii ñu taxaw naan non léegi ginnaaw gars yi gëm nañ ne mag ñi dañoo jóg. Te Baye Niass am na débat bu amoon Ahmed boobu, Ahmed Junior mooy ku dotam kooku. Débat boobu noonu Baye Niass bi, Cheikh Baye Niass we boobu bu yàgg booba la woon, te ci débat yu njëkk yi la de saxaloon nañu ñun gëm na ne suñu mag dañoo jóg. Ca débat booba dem leen ngeen arrière ko, bu fekkee am ngeen ko ci YouTube, foofu la jàllee. Kon nekkul lu bees. Gars yi ñëw di kàcc naan non gars yi léegi gëm nañ ne léegi day mag ñi dañuy jóg. Subhanallah, ñun loolu la mos a gëm. Léegi nag lan ngeen ci bëgg a tabax? Loolu mooy wax ci lan moo tax fekk suñu ci seen coow lu bari loolu dañuy juum, dañuy juum, mooy da ngeen a bëgg nag ñu ne ah gannaaw d'accord na ne mag ñi dañuy juum, waaw kay kon gàmmu mag ñi dañ cee juum, màggal mag ñi dañ cee juum, tawasul ginnaaw yonent bi mag ñi dañ cee juum, ruqyatu nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan mag ñi dañ cee juum, sadru rihal li ziyaratul xubur mag ñi, maanaam léegi bànqaas yi nga xam ne dañoo amoon ixtilaaf, te am na si yoo xam ne sax du ixtilaaf, jumxuur ñoo ca daje, benn Ibnu Taymiya ki mbokkam ñoo jàdd yoon, ñu ñoo aw mbooloo topp ko ca ba joor Yàlla tey ngeen topp leen ci. Waaye kon loolu tees ko tudde sax ixtilaaf, ay tawasul ak xeet yooyu noonu, ay gàmmu yooyu. Léegi nag ngeen bëgg yooyu yëpp xam ne ñun moom leen fas, ngeen wute ceeg ñun, ngeen ne kon léegi mag ñi dañ cee jóg. Loolu firnde yi mooy jaawara rek audio bi yooyu loolu la ca wax. Ñëw naan waaw kay léegi gëm ngeen dañoo jóg, mag ñi dañuy jóg kay, léegi AIS lu muy taxawee, léegi jabxatu salaam lu muy taxawee, seen kuréel yi kon lu fi wut, comme que dañuy juum kay lu ngeen leen di défendre. Ba foogoon ne kuy juum la ñuy défendre. Subhanallah, xoolal wii déggin wu bonu juum. Wasifa nañ ko bàyyi, kon gàmmu yi léegi nañ ko bàyyi, comme gëm ngeen ne mag ñi dañuy juum, yéen kay kon li wax yéen a ngi doog di wax li ngeen ci bëggoon a tabax. Kon mag ñi dañuy juum, ñun ñëpp ko gëm, ñun ñëpp commencé gëm, mais di ngeen ciy doxee mooy lan? Xëy di wër ay njuumte, rawatina masala ixtilaaf yi ngeen ñëw bëgg a taxaw ne njuumte, loolu la dun dogg. Kon loolu lu leer a leer a leer la. Kon mbokk yi, na ngeen gën a xam bu baax a baax ne ñun sunu dama daan wax, dama am mbokk yi ma wax naan ñun bu li naan bu fi yemoon sax mu neex, bu supprimé woon WhatsApp sax suñ liggéey total alhamdulilah. Dem nañ ba ñuy xam dara ñoo daan taxaw seen groupe di teg def débat mag ñi di leen saaga. Dem nañ ba xalaatul ko, ñoom nee na woo yaay ñooy avocat mag ñi. Kon loolu dañ cee war a sant Yàlla, xam ne suñu liggéey réussir na 100%. Ku xamaan WhatsApp 2016 2017 ak léegi nii, mbokk yi ñëw di xëccoog ñu naan ñoo avocat mag ñi, saaga yi daan saaga mag ñi léegi saagaatul leen, ñun la ñuy saaga léegi. Ñun boobu amul problème, dañuy sant Yàlla bu baax. Ñun la ñuy saaga, ñun la ñuy wax ay mbaam, ñun la ñuy wax ay rafidi, ñun la ñuy saaga nangam ak nangam. Mais kon kay ñun dañoo sant Yàlla, xam ne suñu liggéey jàll na, ndax liñ bëggoon rek mooy ñu saaga mag ñi, saaga mag ñi dakk, te moo fi mos a am fii ci Alxuraan sunna audio yaa ngi su ngeen di laajee firnde mën leen wàcceel audio yépp. Tem fii def ngeen fi temu sëñ Fallou, temu sëñ Babacar Sy, thème spécial di ci wax naan ay njuumteen, tem ci nit ci jëmm, te bokkut ak yeneen yi daan am nag, waaw, ak saaga yi. Kon yéen ñun dañoo réussir, dañoo sant Yàlla. Kon maanaam bu fekkee dañuy def taxaw seetlu ci lan la nit ñi liggéey, kuréel liggéey, ñun moom bu fi yemoon sax sëñ bi mu neex, ndax liñ bëgg a réussir nañ ko. Dem nañ ba kuy wax ci Alxuraan sunna da ngay leem-leemal. Léegi duggootu leen dugg ci groupe bi sufiyanke yi di débat, ndaxte débat yi moom xam-xam moom foofu raatale nañ ko, daraat gi jaar na fa. Ah, duggootu leen débat fu ngeen di toog ngeen di toog di raddu, te raddu yi saa bu leen ko delloo ci borom xam-xam yi ngeen noppi. Bu yàggu rek la fi faadal ñëw di jiima leeral benn masala ci Moustapha Sylla bi doon leeral, bi doon raddu docteur Lo, mu ne da ciy sob di ci dugg, waaye foofu mujjee defe naa daal tëj gémmiñam, dégg na loo xamante ni su tëddee ci gegenaayam dana fa mujj yóbbu débat mooy di ko saaga, di ko saaga. Man mii am na audio boo ko defal ne ko yow waxal ci xam-xam baa nga noppi, parce que li fi mu bëggoon a yóbbu Cheikh Baye di saagante moom, ma ne ko Moustapha Sylla moom saagante woon na yow, waxal ci xam-xam baa nga noppi. Mujj gi ci la dëppaat góorgóorluwaat ñëwaat ci xam-xam, waaye defe naa ban ko raddoo ñaar raddu fa la noppi ba léegi waxatu. Bu tëddee ci gegenaayam dana xam ne mbokk yi fu leer la teg seeni mbir, moom ci lënt la ne. Kon yéen de ñi nga xamante ne ñoo si jubal ci yéen di woote sunna, nga xam ne dañoo jubal as néew, ñooñu dañoo ne ci am lënt. Ok, am na ñoo xam ne dañoo bëgg a jubal, am na yéene waaye am lënt la ne, comme surtout rawatina xale yi nga xam ne xamuñu li xew. Ndax bu leen fàtte ne wuute yi ñu am nii mooy wuute yi ci kaw ay biddaa la, nangam biddaa la, xoolal li yokk ci diine ji nangam, loolu ay furoox la. Mais gis nga aslu yi loolu ku ko xam Ku ko xam te dégg bu wér da nga xam ne yéen bokk leen ci sax ci ahlu sunna wal jamaa, ndax borom xam yi foofu lañuy génnee ahlu sunna yi, foofu lañuy séparé nit ñi, mooy li fas ci sunu borom. Te loolu da ngeen cee daanu ba samp jalañ, da ngeen cee xalangu, te foofu moo gën a garaaw, ndax foofu sax soo leen di génne alxawaarij, te yéen bu ngeen génnee fii Sénégal xawaarij la leen di wooye, ñun ñoo leen di suturaan ne waxaa bi yoon. Kon tur woowu da ngeen cee war a sant sax nag, ndax bu ngeen génnee fii xawaarij la leen di wooye, ndax xaddis yi ci wàcc yu wér la. Te itam boo téewoon xaddis bi di ko liir benn par benn, di ko melal ci am waxaat bi ak seen doxalin yéen ñii, moo tax ma ne yéen da ngeen di tuumaal sunna, da ngeen di tuumaal yonent bi alayhi salaam ak sharia, ndax kuy woote woon sunna di jàpp ne fii mooy yoonu jub bi, melowoo yenn melo yi, tuumaal yonent bi la ak lislaam. Kon nga gis ne hadis yooyu boo ko jëlee càmbar ko dëgg dëgg dëgg, da ngay gis ne ñii la yonent bi doon waxal ci axiru zaman. Kon nag lii ak mucc mooy ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ngeen génn ci fikra yu bon yi. Ngeen bàyyi xel tam ne ñun du ngeen bàyyi xel sax mbokk yi ñuy déglu laay wax, ñu bàyyi la xel ne ñoom ñi des fois ñuy tuumaal nit ñi ci naan ñii dañuy xeex sunna. Ñun xeexuñu sunna. Sunna danoo bëgg mu dem ca kaw ca kanam, alquran ak sunna, loolu la suñuy mag woote woon, ci loolu la teg suñu tànk, te foofu fas yéene xeex loolu mu gën a dem ca kanam. Xam nga luy xeex fikra Muhammad ibn Abdul Wahab, fikra wahab bii la ñuy xeex, moo baaxul, yàqul Sénégal kese, mais daa yàq adduna bi, adduna bi la yàq. Fikra wahab bi dafa yàq adduna ci boppam, te képp kuy tukki xam ne dafa yàq àdduna. Fii boo taxee xale bu ndaw tubaab boo ne ko l'islam wala muslim laa rek day bëgg a daw. Xoolal lu bon loolu, ki nga war a xeemem loo diine, ah bu nga war koo jox nga war koo jox message bu jaar yoon, nga di ko dawloo sa bopp. Te loolu lépp xalaat yu bon yi ñuy déggee texte yi, taral gu taral, ñàkk yërmande si nit ñi. Xoolal ñii di wooyoo ahlu sunna ni ñàkkee yërmande si jaam yi, ñàkk yërmande, ay bégle sa bur ci excès dañ koy mettil, soxor, iñaan. Mais pourquoi yonent bi, est-ce que loolu la meloon, est-ce que loolu la jàngale woon? Nabiyu rahma, yonent boobu dafa am yërmande, nekkoon ay yéefar di maslaa ak ñoom ba jikkoom neex leen ñu dugg ci. Ah ñoom ñii ñoom dañuy tuumaal yonent bi, dañuy tuumaal, wallahi ñi dañuy tuumaal yonent bi alayhi salaam. Yonent bi woote wutoon lii, ay saxaabam nekkuñu ci woon. Ñu soxore ñii, ñu iñaane ñii, ñoo xam ne seen mbokki jullit rek lay bu dégg. Non, subhanallah, loolu dinaa si ñëw si beneen audio. Mais gis nga ñii dañuy tuumaal l'islam. Waaw, kon encore fi may tëjee waxtu boobu kii boobu li ma ci war a wax sax mën naa gën a gudd, mais xam leen ne ñun moom dañoo réussir sunu mission. Li ñu taxoon a nekk ci WhatsApp bi di def ay groupe, di organiser ay débat yépp, dañ ko réussir 100%. Ndax dara taxutoon a jóg sunu mbir mooy taxawal l'islam ak donoy l'islam. Taxawal l'islam mooy alxuraan ak sunna, waaye donoy l'islam mooy li fi mag ñi bàyyi te xam na ne moo dëppook alxuraan ak sunna. Ngeen nag ba ngeen ñëwee da ngeen di mbubboo alxuraan ak sunna, waaye yoru leen xalaat yi, yoru leen jikko yi, royu leen ci. Lan ngeen yor? Fikra waxaa bi ngeen yor te feeñal ngeen ko. Ndax fi ngeen tàmbalee mooy saaga mag ñeeg lu ne wax ju bon ba léegi mu ngi am sax, mais léegi ku ko ci def da nga koy dëbb bu baax a baax. Groupe sa na ko jox groupe boo xam ne comme léegi comme bureau, voilà. Waaw kay mbokk yi, kon loolu moo nekkoon première partie bi, donte mënoon naa gën a yaatu nag. Léegi audio bii nag ki ma koy jagleel mooy Cheikh Baye Niass hafizahullah, yàlla sàmm ko aar ko, maanaam ci yéen jii di waxaabis yi, parce que groupe bi am na benn mbokk bu fi leen waxtaan alxuraan ak sunna dañ ko war a soppi tuddee ko groupe Cheikh Baye Niass rek. Waaw kay, parce que yéen Cheikh Baye moo leen di jox thème, moo leen di masse courant. Cheikh Baye su defut waxtaan du ngeen wax. Fii toog ngeen fi bi waxtaan bi wala jàllee ba ngeen arrêté woon, toog ngeen 5 jours yoo xam ne message daw fi. Avant loolu koor ga ak avant koor ga yëpp message daanaka ba ngay xëy doo fi gis message. Am na benn jour boo xam ne mbokk daa dugg gis fi benn message, dugg ci groupe bi bëgg koo lire, ndeke ko quitté la. Ga mais bi Cheikh Baye jafale affaire bi mayaat leen courant, ci ngeen tàmbalee jógaat di wax. Nga xam ne kon Baye Niass moom moo leen di may courant. Kon yéen awalan li jiitu ci moom Cheikh Baye dañ ko war a sant gërëm ko ci jox gi mu leen jox ay thème, di leen organiser, di leen taal, di leen jafalal courant ngeen di mën a wax. Kon da ngeen ko war a delloo njukkal boobu. Ñaareel bi mooy Baye Niass dafa am benn wax bu waxoon 2016 la woon wala diggante yooyu bi WhatsApp daw di tàmbali alkitaab wa sunna, daana wax sufiyanke yi Sénégal yépp nan noppi te toog seeni der, jël seen kurus di ñu ñaanal. Yéen ñëpp bàyyi leen maag waxaabis yi, dinaa leen wedamloo, toroxal leen, delloo leen AB ñu jàngiwaat primaire ba ci seen docteur yi. Wallahi al azim lii réussir na ko, réussir na ko 100%. Xoolal Cheikh Baye koo xamante ni Saa waay dem nga ba léegi ñëpp saagatu mag ñi sax moom la ñuy saaga. Xoolal boobu réussir, dem nañ ba foo mën a dekk maam Cheikh Baye, Cheikh Baye, Cheikh, maanaam xool leen di leen weddaloo, parce que daf leen a fekk seen fi ngeen gën a mane mooy lan, fi ngeen gën a jàpp ne fi ngeen mane mooy lan, xilmul hadis. Mu ñëw toujours di leen fa indil loo xam ne du ngeen ko yër, mosu leen koo gis. Su ko indee ngeen fu mu nekk, fu mu nekk mu woot leen paas ba ngeen dem ci ñëwaat naan da ngeen di jéem a weddi, te fu ngeen di mujjee du ngeen mujjee fenn fu dul d'accord. Xoolal Barbahaar yi bu mujj bii moo ci mujj, mu indi loo xamante ni fi ngeen tekki di ko weddi di ko weddi, fa ngeen mujjee d'accord. Ñëw naan ay fee non, subhanallah. Fadel ñëw jéem jéem mënu ci dara. Jaawara bi mu ñëwee dafa dajji la Fadel doon wax d'accord ak Cheikh Baye naan non waaye lii dañ ko ci raddu. Xoolal ma ji naa feq chaque jour mu leen di won loo xamante ni sëñ bi ah ba pare nag li ci gën a xoromu ñu bëgg koo tàqaleeg waa tasawuf, tax ñu koy tuumaal lu ne. Dama ko wax benn jour benn mbokk, nee naa ko yéen da ngeen a amul xel, da ngeen jàpp ne yéen a ëpp nit ñi xel. Baye Niass 90% ci li muy wax da ngeen di déformer ay waxam, tabax ci li ngeen bëgg a wax. Léegi nag ngeen di déformer ay waxam, tabax ci li ngeen bëgg a wax ba pare ja bëgg koo jaxaseeg nit ñi, mel ni nit ñi dañoo amul xel. Xoolal bu yàggul rek danoo ñëw ne Baye Niass day saaga imam Ahmed, imam Abu Hanifa, te au contraire moom da doon dénoncer fikra bu bon, bay dénoncer yéen seen bopp yéenay dal Abu Hanifa bu génne fa ngeen ko takfiire ak nang ma da nga xam ne moom da ko li mu doon wax da ko doon défendre sax, ngeen ñëw déformer faram ne da ko doon saaga. Ba nga ameloon émission ba sax mu Cheikh Tidiane bi tey moo ñëwaat leeral ko ci beneen émission ne fan la fi Baye Niass saaga. Nga xam ne seen yépp noonu la demee. Da ngeen di ñëw sosal ko tabax ci nag li ngeen bëgg a tabax nag ratatati fen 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 benn saay jàpp ne moom nit ñi dañoo amul xel wala dañoo amul bopp. Ba ci seen gaa yi seen bopp sax buñ toogaatee xalaat xam na ne yéen ñi da ngeen di sos, da ngeen koy sosal ba pare defar bu ko tabax ci li ngeen bëgg a tabax. Xoolal maanaam xoolal li lay gën a def ay ree, ay ree nga xam loolu moom man ay ree la ma def man. Booy koo xam ne ci xam-xam ngeen daan wax di débat ci xam-xam ak ci ay nafs yooyu yëpp, ngeen dem ba bàyyi fa xam-xam ñëw di wax ci aw askan. Subhanallah, dem ba naan dëkku fi Nigérien la dangam ak dangam, ba pare que boole ko fen yu bon yoo xamante ni parce que xoolal Moustapha Cissé li mu wax nee ne Baye Niass dëkku fi, Baye Niass fi la juddoo, dëkku fi waaye du origine sénégalais, du d'origine sénégalais, mais dafay juddoo rek am fi nationalité. Moom mu ngi mel ni ku nekkul ci réewu tubaab yi, te kat moom bii xaj na da cee xamul, du ci xam dara sax parce que kayitu suukar amu ko fa mu nekk. Dinaa ñëw ci moom defal ko audio spécial. Loolu mooy dagg xol bi saa su ne. Gannaaw amul kayitu suukar du xam dara ci loi yooyu. Mais yow foo juddoo damaa jël la naan ay sénégalais la am déet, mais li mu wax rek ci lay wax di ci lay daj. Foo juddoo am fa nationalité, kooku ban sañ-sañ la la fa nit ëppale? Xoolal Barack Obama, lan moo tax mu nekk président d'Amérique? Est-ce que d'origine américain la? Juddoo fa am fa nationalité moo ko tax mu mën a dem ba nekk président Amérique. Kon kii li muy wax xamu ci gat dara dara xamu ko ci. Takat neen ci réew tubaab bi la nekk muy Italie. Mais xoolal gi réer. Te loolu lu mu jotee xam-xam ay kii dëkk fi, kii dëkk na fi, benn membre boo xam dafa leen a sonal, wax leen lu ngeen mënta di dajji rek ngeen jëm naan booy xaw saak booy nangam ak saaga bu ci ne, saaga bu ci ne ngeen saaga ko ko. Te ñoom ñi di wax naan dëkk fi Nigéria la dëkk de, gis nga ñoom ñi ku ci compter sa ñaari maam bala ngaa dem ñetteel ba bu génn Sénégal. Temps yi ni jàng primaire xam nga dañ daan limloo juróom-ñaari maam, wala dañ daan limloo fu ku nekk loo mën a lim say maam, da nga mën a lim di lim di lim lu bari. Mais ñii wallahi ñi ci bari ci ñuy wax laax de. Xoolal ay jaawara, xam nga ñi boo gisee langal xam ne yéen ñaari maam doogu bala koo romb génn Sénégal carrément, dem frontière génn Sénégal. Ñoom ñooy ñëw di war a xas nit naan ko dëkkoo fi. Xoolal kii nu mu tuddati, Fadel bii nga xam ne bu waxee nga xam ne ñaari maamam boo ko limee bala ngaa àgg si ñetteel bi dem Mauritanie. Ñii ñoo war a xas Baye Niass naan ko dëkkoo fi yéen. Subhanallah, am ku gën a réer nag naan Baye Niass li muy wax bu nekkoon ci réew tubaab yi da koy tëj nangam ak nangam. Moom xanaa moom kon moom mi dem ba xam loolu noonu, xanaa xamul ne am réew bu joxee nit nationalité kenn sañu koo génn ci réew ma. Kon parole am bi wax naan dafa war génn réew mi du sénégalais, kooku boobu bu fekkee am xam na loi rek, xaw ma fu mu nekk, bu fekkee loi rek lay topp, mais da dem ci réew tubaab yi koo xamante ni yoon da koo jox nationalité, gouvernement jox ko nationalité, ba pare nga ne yow nga koy ngay wax affaire racisme naan daa war a génn, lan moo la cay fekk? Demal nga laajte ji ko. Moo tax yéen xamu leen gàtt ci li ngeen di wax, soxor ak iñaan. Mais man ay ree la ma def. Li tax mooy koo xam ne ci xam-xam ngeen daan wax, tàmbale ci xam-xam di ci wax.
Ñu dem ba léegi soppi wax ji di ko saaga ci ay askan ak giir. Te loolu tàmm ngeen ko, parce que Alxuraan sunna boobu am na jigéen gu fa génnoon saaga Oustaz Khalifa di ci aw giir. Fadel moom mos na fee wax naan di wax ak man naan ma yoo xam ne da ngaa géwéle. Ma ne ko yow du ngay rus sax, lu tax man du ma géwél, man du ma géwél, mais man jàpp naa ne sa géwél yi ñoo ma gën. Te yéen si ñi ngeen bokkal am nay sant yoo xam ne dalay leer na ñi ay géwél la, xanaa yéen du ngeen ci rus ci ñooñu. Mu doon di naan non ni nga waxee laa bëgg ci kii, mais loolu da ngeen koo tàmm aw askan. Fan la yonent bi di xeex nit ñi ci askan? Bal daf doon boole wa askan yi bin gàddaayee dem Madinatul Munawwara. Ah, bu fekkoon ne doxandéem dañ fay xatal doxandéem, est-ce que kon ñoom dañ leen fa yaatal ak ñu demee noonu yëpp? Kon te ñoom ban demee ñi am ñaari soxna bàyyi benn jox kee, ñi am ñeent jox kee, mais xoolal loolu noonu, l'islam loolu la woote. Mais di dem ba ñàkk ay argument ci xam-xam tax ngeen dem nag léegi nag di ko sosal ak di lii. Kon Baye Niass, maa ngi guddal bi, mais Baye Niass xale la te day dem incha allah, te seen wax ji mënu koo téye. Mu ngi mel ni jant bu bëgg a fenk, xaj bu taxaw naan boobu boobu rek du ko tee fenk, non non. Kon loolu bu ngeen yëgoo ngeen noppal seen bopp, ñi ngi ànd ak moom ngeen di xas ak yooyu yëpp jarul ngeen leen di xas, ndax ñun xam nañ ne li 90% du lépp rek lañ ànd ak moom, ndax loolu kenn ku ci ne xam nañ ne mën naa am point yoo xam ne doo ci ànd ak ñoom. Ñun noonu la ñuy doxee, te waxtaanu tey wee feeñal na ko Xalifa ak abo kii, ndax ñun ku dëgg mooy def loolu. Mais 90% ci li muy wax da ngeen di déformer ay waxam, tabax ci li ngeen bëgg a wax, bëgg ko jaxasee ak nit ñi. Waaye liñ leen di xamal mooy moom réussir na la mu waxoon ci ne sufiyanke yépp nañ toog xaar, nañ toog te seetaan naag ñoom, xam leen ne réussir na ko 100%, 100% sax, parce que ku dem ba bàyyi nañ saaga mag ñi ñun lañuy saaga, mooy réussir na ko, alhamdulillah. Waaw, audio bi nag Moustapha Cissé moom moo ko moom, spécial pour moom la, ndax mbokk yi dañuy ànd ak koo xam ne xamuñu ko, doon gi mu doon bandi ak soxor gi mu soxor ak xale yi nga xamante ni ñoom lay jël di leen ruux ci suuf. Képp ku saaga ci WhatsApp bi, même ba ci ñi amoon problème moo leen daan ruux. Ñi amoon problème fii waxoon fi suñ Sidi Maxtaar nangam ak nangam, ba problème yi am ba daay gi tàkk ba léegi moom ku Alxuraan sunna sax dañ ko def bureau, daanaka ku fay dugg dañ koy xool. Loolu da ngay xam ne moom mii moo leen daan ruux, parce que xale yi dinaa ñëw saaga mu bàyyi leen mu ne pat, ku ñëw waxu yiw ku leen bëgg a artu sax mu retiré kooku. Fan yee groupe bële di leeral sunu diine fa la nekk di saaga mag ñi, ay nit ñu dëkk fële. Dégg naa Fadel ñëw am lu mu ca wax yu rafet yu am solo, mais gis nga moom bi Fadel di wax seetlu leen de, danaa ko bu gudd, bu audio yi gudd na gàtt, maanaam bu waxtaan gàttal la waxtaan yi, dem leen ngeen arrière ngeen xool la mbindat foofu, gàttal leen waxtaan yi. Nga xam ne moom bëggut sa te tey tam lu ci gën a xorom mooy groupe boobu ba pare def na ci benn commentaire boo xam ne gëmu ko sax, boo déglu ci sax nga xam ne kii day kàcc day fen, magum korkor bandi la. Boo xoolee groupe boobu mu doon wax noonu, mais ay membre am rek ñoo fa nekk, ñoo fa nekk admin. Ñan ñoo fa nekk admin? Diawara moo fa nekk admin, Alpha Ba nekkoon dafa admin, ah Ousmane Cissé moo fa nekk admin, Dame Sanan, ay Naar Diagne, Cheikh Touré, ñooñu ñëpp ay membre am lanti. Te moom dafa yor beneen numéro yoo xam day dugal, da koy dugal ci groupe yi. Kon xamal ne moom dafa naafeq, da maanaam bi koy tere xam na ne ay membre am ñoom ñoo fa nekk admin. Léegi lan moo tax mu ne membre am yooyu du dañ génn foofu? Mu ñëw naan ay toujours loolu lay taay ci ko naan ñun saagaloowuñu kenn, dañ wax ci xam-xam te bàyyi saaga yi. Waxul dëgg, day fen. Xale bu fi saaga moo la saagaloo. Benn affaire nag ñëpp dañ ko xam ci moom. Gis nga noonu mu tuutee bët yi sew, muy mel ni chinois bu ñuul. Parce que moom li tax may wax lii nag mooy moom dafa mën a xase, parce que fii lay xas Cheikh Baye. Am na fan yii dégg naa mu naan borom nopp yu gudd yooyu, te moom seetluwul boppam, damaa yaakaar daa seetuwul. Mais ko yow sa bët yi mel ni bëtu chinois, ah kooku kuy xas, ah gis nga noonu mu tuutee, maanaam wow kooku noonu, soxor ak iñaan ak xol buy dagg moo koy rey. Buy dee ci canceru xol bu dagg lay dee. Rawatina nag dëkk bii ñuy wax Touba, fan yii yéen ñëpp dégg ngeen benn lakk-lakk bu amoon foofu ca mairie ba dong, saa waay jël def ko ay thème yi jour yoo xam ne chaque jour bu dugal audio bi ne kaay lay wax ci lii dafa am importance, dëkk boo xam ne day lakk. Te boobu du première fois de, c'est pas la première fois. Xoola fële marché Ocass jokkoon naa lakk, ñu def ko thème ci groupe bële wa Jadil Xum Ousmane Cissé bokk, Ousmane Cissé ñoo fi yem position. Mooy danoo bañ Touba, danoo bañ Touba, dañ koo bañ. Touba lan bañ, maanaam seen xol yi day dagg, boo tuddee tur wi rek seen xol bi dagg. Moo tax ñii gëm sañu texe bu fekkee tuubuñu ci lii, ndax Touba tur wi texe la, texe la, kenn ku ci xam na ko, mais ñoom Touba ci boppam tur wi lan bañ. Dañu iñaan, maanaam gis nga lii yépp li ko waral mooy iñaan.
Gis nga suñ borom buy fay ab jaamam, ab jaam bëgg a taxaw naan da du fa amee, sa xol day gën di dagg, muy gën di bax. Sëriñ Tuubaa li mu am Yàlla moo ko defal, mag ñi yépp sa la wax li ñu am Yàlla moo leen ko fayee. Képp ko taxaw ne du fi amee da ngay sonal sa bopp te ba pare da ngay gën a torox. Moustapha Cissé bi li ko gën a naqari mooy dafa nekk Italie 7 ans 8 ans yoo xam ne amul kayit, amul séjour, mënul dellu ci soxnaam. Xam nga loolu dafa metti ci magum jëmm, ñaata at nga am, parce que léegi nga jege 50 60 ans mënoo seet sa jabar 7 ans mënoo koo seeti, say doom ak yooyu dama ko jël, mais sa soxna laay wax mënut a ñëw, mënoo dem. Mais kooku sa xol bi nag bu fekkee dafay dagg, mais bu ñu ko jiiñ Yàlla moo ko dogale noonu, te du yow kese, mën naa am ñeneen ñoo xam ne kaa boobu la am. Kon gëmal Yàlla, nga ragal Yàlla ci loolu, mais bul ne kat jël ab mbooloo jàpp ne ñoo la teg loolu. Moom dafa jàpp ne tarixa yi ñoo ko teg loolu noonu, bettil woowu noonu, mais teguñu la ko. Gëmal Yàlla, du sunna ngay woote, gëmal Yàlla. Kon nga gis ne moom ku soxor la, dafa iñaan, maanaam iñaan. Wallahi azim li may wax ni ma téye sama téléphone bi ni ma wóoree noonu la ma wóoree. Moustapha Cissé dafa iñaan, moom dafa soxor. Xoolal kuy woote sunna di soxor di iñaan. Ana nabiyu rahma, yonent bi nga xam ne yonent bi yërmande la, mais moom dafa soxor, dafa iñaan. Te kuréel bi mu ci gën a eenal mooy kuréelu Tuuba yu ñàkk fayda, loo xam ne ak benn barab bu tàkk rek bu bëgg cee tukkal jamono di ko def ay thème kontaan. Nga xam ne koo xam ne nan la koy dunde sunna day yàkkamti yéene ñi nga xamante ni seeni mbokk julli la ñu def musiba ba mën koo kontaan, mën koo siiwal. Ñii mun sañoon nit ñi dañuy gën a, maanaam ñi réer ci tarixa yi dañuy gën a réer de, pour ñu gën a kontaan, pour seen poche gën a diis, pour yeneen intérêt àdduna. Parce que ñoom bàyyi leen xel ci benn mbir, gis nga lépp lu waxaabis di dajji muy lu jub, mooy loo xam ne xam na ne sare da koy dàq, fekkoon na ñun tarixa yi ñu di ko dajji, maanaam ñun ñu taxawee tarixa di leeralal mbokk yi te leen lii bokku ci. Loolu boo demee say téere sëriñ dafa leer dajji, demal nga jàng masaalik, bépp sëriñ bu jàdd ci yoon wu teguut ci yoon, sëñ bi daf la kaa leeralal bañ taalibe bi woru. Loolu dañ koo xam, te képp koo xamante ni melo yooyu nga amee dañ koy dajji, dañoo fekk ñu di ko dajji ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais loolu nekkul suñ problème ak ñoom. Ñoom dañ cee boole soxor bu pare dañoo ñëw dàq ci naar bëgg a waxaale seen soxla, mooy ñëw ci masala ixtilaaf yi. Ndax fan njëkkee rek laa lay wax, mooy danoo njëkk a ñëw ne mag ñi seen boppam li nekkoon moo baaxul, tasawuf ci boppam moo baaxul. Donc loolu la waxal ñun, loolu la doon défendre. Ñoo nag bu demee à la fin day ñëw rek jël audio yi nga xamante ni wala vidéo yi nga xamante ni benn waaye da cay wax waxi boppam, ñu ñëw rek teg ko naan non ñun lii la ñuy xeex. Loolu du loolu, loolu jotee la wuñ ñu, loolu dañu ne fekk ñu di ko xeex. Ab waxaa bi si lépp lu mu lay wax muy lu baax boo jàngee say téere sëriñ fekk ko ca, lépp lu mu lay digal muy lu bon boo jàngee say téere sëriñ fekk ko ca. Sunuy téere sëriñ wuute wut ak alquran ak sunna, alkitaabu sunna bu leer daa ñu leen jàngale woon. Mais nag ñoom comme que daf dañuy ñëw profité bëgg a mabbaale mbir mi, moo tax naafiq la ci dugal. Kon daal Moustapha Cissé bi xam leen ne ku xolam bon la, Yàlla teg ko nattu ba pare mu jàpp ne képp ku gis rek yow natt boobu yow yaa ko teg. Loolu bokkul ci gëm Yàlla, rawatina kuy wootee sunna. Kuy wootee sunna dafa war a am yërmaate ci. Moo tax ma ne la ñii à chaque fois boo xoolee seen mbir dëgg-dëgg da ngay gis dañuy tuumaal l'islam, dañuy tuumaal charia, dañuy tuumaal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndaxte ku yor jikko yii ne moom ne yow yaa fi nekk soldaaru yonent bi, mais yaa ngi tuumaal yonent bi, yonent bi jàngale wutoon lii. Iñaan bu bon bii. Te gis nga li ma lay xamal mooy féexalal sa xol. Gis nga suñu borom buy fay ab jaamam du tàggu ab waxaab yi, du tàggu kenn, da koy fay rek. Te ka ko gën a bañ nag, ka gën a bañ fay googu lay gën a sonal. Toujours nga ñëw naan non non dana dem ba dootuñu gàmmu, dootuñu màggal. Yéen li ngeen di wax da ngeen ñuy may sa promotion. Màggal Tuubaa bu njëkk 3 fan la woon, bu njëkk njëkk sa benn fan la woon, muy 18 safar. Ñu dem ba yàgg muy avant, muy 3 jours avant ak bis bi ak après. Léegi 18 safar, léegi màggal Tuubaa weer yépp la, li tàmbalee premier safar ba le 18 safar ba 19 safar da nga koy màggal, ba un jour ya ca toppaat yépp ruusitu màggal gi dafay def. Màggal at lañ koy waaj léegi. Premier safar demal, damaa jël la sa Sénégal màggal gi koy màggal, mais demal ci bitim réew fii ñu nekk premier safar ci boppam dañ koy dundal. Loolu dafa leer dajji. Kon yéen li ngeen di dajji moom xawma man fu mu jaar, damaa yaakaar da ngeen di daaj la waa joxoon, da ngeen a jaawale daaj ak daaj di daaj, mais daaju leen fi dara, da ngeen ñuy gën a may promotion. Lu daan màggal 3 fan léegi ñu koy màggal weeru yépp. Premier safar demal Sénégal fépp ci région yi day riir ba weeru yépp jeex. Ñu ngi ngir lan? Ngir sant Yàlla. Kuy sant Yàlla ngeen ñëw ni du ngeen ko sant ngir réer gu bon. Gàmmu kasaalika, gàmmu noonu la. Yéen li ngeen doon daaj damaa yaakaar da ngeen a jaawale marto bi.
Moo tax yéen da ngeen di gën a sonn. Léegi nag yu mel nii mooy am seen xol di gën a dagg. Xale yi ngeen di jël di jàpp ne da ngeen leen di jël boobu leen otage nangam nangam, ay da ngeen di leeral kii xale yooyu. Gis nga ak waxaa bis dama kaa yàgg wax, kenn du ku Yàlla dimbali doo ko màggataale. Xoolal fii seenam réew bi ñi am 70 ans ci waxaa bis yi mën ngeen a taxaw compter leen ci baaraam. Moo tax keroog dégg naa Omar Sall jaahil bu réer boobu naan xool leen ay xale rek lan am. Yow li nga wax seetlu woo ko sax, ay xale rek ngeen di am kay, parce que ku ci nar a nekk mag da ngay bàyyi, da ngay bàyyi. Moo tax du ngeen mën a am ay mag. Ibaadu Rahmaan ak jama yi kañ la nekk Sénégal 1% ba léegi mun leen ko weesu. Lan moo tax mooy li ngeen nekk du dëgg, te ku ci nar a nekk màgget da ngay bàyyi. Même boo bàyyiwul 100% da nga ko bàyyi ci kii bi. Xoolal seen docteur yi, demal nga arrière seeni kii tum tuddati seeni discours avant 2000 ba 2006 2010, discours yooyu ni mu garaaw woon, ni mu tare woon. Seen docteur yi ci réew mi laa xam ne seen pongal yi discours yi garaaw la daan amee. Ba temps yi problème amee sax, temps yi jàppe imam Daw ak noonu, da ngay gis sax seen site internet yu baari dañ koo dagg, dañ koo coupé, ndax ay jaaxu moo ca nekkoon. Mais seen discours yooyu léegi dañ caa set wecc wecc wecc. Demal li tàmbali 2015 ba léegi, discours yooyu doo ci indi discours bu tar ci seen docteur yi ñuy wax. Dañoo waaj surtout 2018 léegi moom li naan seen kuddu ràcc la jàmm la ràcc. Moo tax waxaa bis ku ci Yàlla dara dimbali fikra yooyu bala ngaa màggee da nga ci génn, da nga ci set wecc. Jàkk da nga naan ku bañ a daan jullee ci jàkkaay Sufyaan yi, da ngay mujj dem di fa jullee. Da ngay gis da ngay mujj di yor kurus, lépp loo daan wax di daala te ndax amu ci woon dalil, da ngay sag réer la, da nga ci delluwaat. Rawatina pas-pas bi dëgg dëgg da nga ci delluwaat. Waaw, kon nga gis ne ñoom seen mbir bi ñuy wax ak réer la, ak réer la. Rawatina Moustapha Cissé bi yow, rawatina xam nga ab jaahil bu jiite moo gën a bon koo xam ne jàngoo dara, ab jaahil nga, da ngay théorie rek ci lépp, ci théorie nga koy teg. Kon xam nga ne kooku saa yi ab jaahil la. Léegi nag nekk jaahil pare bëgg a jiite mbooloo boo xam ne jàppe nañ leen di borom xam-xam. Moo tax ci musiba rek ngay dëkk. Am na tey dégg naa mu fen naan ahlu sunnati lépp luy wax ci kaw lañ koy waxee, ku jaaru ñu dañ li jaar ci yoon, yaa mën a fen. Yéen seen bureau yooyu cooy fa daa am yëpp ñu yëg ko, te loolu ca bureau yooyu la, te kenn ay rëcc wax ko, kenn mësu ko kii. Lan moo tax gars yi daan waaw foofu sax du fa dugg di guddal audio, mais loolu ay kàcc la. Kon sa iñaan gii xamal ne suñ borom buy fay ab jaamam du tàggu ab waxaa bi, du tàggu kenn. Xéewal gii suñ borom, yërmande gi, gërëm lii suñ borom defal suñu magu lislaam, su sa xol bañee wala sa situation tax nga sa xol di bat di bot ci nit ñi, xamal ne loolu du ko tee am. Xaj buy baw pour bañ ak jant bu sooy, wallaay du ko tee so. Gaynde goo xam ne dafa mën a naan jëm ca géej ga wala ca ndox ma dem di naani, mbott yi goox du ko tee naan. Noppalul Moustapha Cissé. Yow yaa Ousmane Cissé nag yéen a bokk audio bi, ndax daanaka benn benn 6 ak 9 la. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ok mbokk yi, kon ñu ngi jéggalu guddal yi, xam naa audio yi xaw naa gudd, moo tax xam naa fii leen koy yemale. Du ñàkk incha allah ñu indi deuxième partie, parce que li ñu war na wax yépp te bu ko leeral sax dafa bari ba nga xamante ni léegi li ma fàtte leer rek mooy problème jamono ji li am ci diggante Oustaz Khalifa ak kii mooy moom ak sëñ Mouhamadou Habib Ndiaye. Mooy li ma la wax rek, ñoom toujours bu sañoon tasuf moom toujours du day am ay wala ay problème ay nangam. Xam nga xoolal rek kuy woote woo sunna di yéene say mbokki jullit ñuy am ay problème, di yéene dëkk yoo xam ne dañ fay tàkk, di bëgg ñuy tàkk wala nangam ak nangam. Kon kooku dafay tuumaal yonent bi, day tuumaal sunna. Wallahi mbokk yi ñii day tuumaal sunna, sunna lay tuumaal ci boppam. Moo tax saa su ne da ngay sant Yàlla, ndax ñoom ñi ñëpp kenn ku ci ne bu maam jikko jëm yore da ngay xam ne kii la vraiment non subhanallah. Léegi mbir mii nii ñoom dañ cee war na sant Yàlla, dañoo war na xam ne ñii ñu dëggu la, dañoo war na xam ne ñun li ñuy dajji fikra waxaa bii yi ñuy dajji ak waxaa bii bu génnee wax lu jaadu ñu dajji ko, keneen ku bokk ci ñun itam bu waxee loo xam ne jàpp nañ leen dëpput ak Alxuraan ak sunna dañ koy dajji. Ñoom jàngat bu rafet boobu lañ ci war na def ci en tant que seen mbokk jullit. Mais déedéet defuñu ko de, dañoo ñëw rek di ŋàññi loolu, di yéejji loolu, ndax noonoo ñi seen intérêt tax ñuy waxante nangam ak nangam. Te ñun lu waral coow li mooy l'islam la ñuy défendre. Am mbokk moo ñëw dégg déggin boo xam ne bu juunu la, di bëgg a saxal luy ñuroog saxal, donte dellu na ca ginnaaw ci yoo xam di saxal ak gis Yàlla, gars yi ne ko du fa amee, loolu moo indi coow li. Kon diñ leen di dale yéen, da ngay war a xam ne ñun tas suufiyànke ñu dëggu la. Mooy ab waxaa bii bu génnee wax lu juunu, doon ngeen war a xamee ne ab suufiyanke bu ko waxee itam danaan ko du foofu, du fii de, mu leer nañ.
Kon loolu da ngeen ci war a apprécier, mais pas lii day gën a wane seen ak ñàkk a dëggu ak seen ak tappale ak tuumaal bu ngeen tuumaal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon seen woote yi góor gi ngeen di woote alquran sunna, alquran sunna dafa neex, alkitaabu sunna, alquran ak sunna, loolu kat moo koy rejeté. Mais fikra yi nag bu ngeen ci duggee ak seen doxalin da ngeen xam ne da ngeen di tuumaal alquran ak sunna, waaye jegewu leen ko, pënd ba sax xoolu leen ko. Kon li ngeen war a def mooy tuubi te jiima dund alquran ak sunna bu leer, jikkoy yonent bi ngeen roy ko, xam ko. Ab jullit du fen, yonent bi gaaral nañ ko bàkkaar yu bari ne ko ndax ab jullit dana ko def, waaw, bu ko tuubee jégal ko woon. Benn essai ci fen mu ne non, ab jullit du fen, subhanallah. Te xoolal pour nga doon waxaa bi si faaw nga mën a fen, moo xam ñi ca mag ña ba ci ñi ci suuf. Kon loolu dañoo war a xam ne loolu moom dafa doy waar. Waaye nag Yàlla na Yàlla jégal te yërëm ñu, te xam ne ñun daal ñu ngi fi soldaaru alquran ak sunna, soldaaru l'islam, soldaaru donoy l'islam, donoy l'islam, bu donoy l'islam ñi ñu fi gën a jege fii ci réew mi mooy sunuy mag. Kon bu fekkee bu tuddee l'islam rek mooy tudd naan, bu dee alquran ak sunna rek tudd naan yonent bi, tudd naan saxaaba ya, tudd naan ña ca topp ak borom xam-xam ya. Waaye bu dee donoy l'islam mooy ñi ko amee ba léegi téye l'islam boobu, te ñooñu kenn jiitu ci sunu mag ñi nga xam ne seen dund yëpp dañ koo jeexal ci alquran ak sunna, jeexal ko ci tasaare diine, def ci loo xam ne du ngeen ko ci def, seeni baay duñ ko ci def. Kon soxor ak iñaan moo leen jàpp, moo tax ngeen bëgg loo xam ne suñ borom boo koy defal am jaamam ngeen bëgg a taw du fi amee. Waaye nag da ngeen di sonn rek incha allah. Kon foofu la ñuy yemalee kàddu yi. Li ñu waroon a wax bari na lool, ndax ñi dañoo baram lënt ba pare di lëntal xale yi nga xam ne xamuñu lu xew. Xale yi dañ leen di jox ñaari arme rek fu ñu jëm di lawte lawteeg moom te xamuñu ci dara, mooy baatub biddaa, baatub sunna, baatub shirk. Fu ñu dem ku ñuy wax naan non li ngeen dool ci diine ci xamu leen ko, te boo ko laajoon luy biddaa du la ko wax, boo ko laajoon luy sunna dëgg dëgg bu taxarifal du la ko wax. Xelum boppam la cay waxe, te xelum boppam boobu sax boo ko ci fekk see daaneel ko lam dammate lam doon wax, xamuñ sax nga xam ne ñoom comprendre sax li ñuy wax. Kon loolu dangay gis ne kon vraiment ñun dañuy sant Yàlla, ndax bu ñu gisee koo xam ne dafa réer, nekkoon ci yoon wu jub, nekkoon ci tasawuf nga xam ne mooy jàngale jikko yu baax yi, mooy jàngale jikko yu Yonent bi asalaam wax yoroon ak i saxaabaam ak ñu baax ñi, nga def fa jukk dem ne da ngay topp fikra waxaat yi. Des fois boo ñëwee di mu naax sa ak ñoom, boo leen laajee da ngay xam ne ñii vraiment dañoo réer. Booy wax ak ñoom rek ngay xam ne ñii ak réer lañ topp, ak réer kese lañ topp, parce que bu dee tuumaal seeni sëriñ, ñoom ñu ci ëpp jànguñu seeni téere sëriñ, ñi ko si jot a jàng intérêt àdduna moo leen ci dugal, moo leen dugal ci fikra yooyu. Te ku ci dem ba nekk mag presque nag ciy génnaat. Dem leen ngeen seetlu li ma leen wax, waa bis ku Yàlla nar a dimbali doo ko màggataale, te mu ngi noonu daal. Kon daal nel ñu Yàlla defal dégg ak topp, defal ñu taw feex, jëfloo ñu lépp loo xam ne gërëm na ko, musal ci lépp lu mu gërëmul ci barki yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Waaleykum salaam wa rahmatullah.